Des décisions prises. Et je pense que le prochain rendez-vous portera spécifiquement sur le foncier. Je voudrais dire simplement que cet exercice est un exercice de transparence, de reddition. Il est important pour le passé, pour ce qu'on est en train de faire présentement, mais surtout pour prendre un nouveau départ, figer de nouvelles pratiques qui sont celles-là qui n'auraient jamais dû être abandonnées, celles qui sont conformes à la Constitution et aux lois de ce pays, celles qui sont conformes aux intérêts supérieurs de ce pays. Ce n'est pas un exercice dirigé contre les partenaires, contre les investisseurs, loin de là. Sur ce qu'on a présenté, ça ne représente pas grand-chose par rapport à la masse des investisseurs. Tout investisseur désireux de travailler honnêtement, lucidement, dans un partenariat mutuellement gagnant est le bienvenu au Sénégal, qu'il soit sénégalais ou étranger. Mais il n'est pas admissible. Ce qui n'est pas admissible ailleurs ne le sera pas ici. Et que désormais, les gens doivent comprendre qu'il y a des règles dans le pays, il y a des lois qui ne sont pas différentes des règles et des lois de tout autre pays sérieux. Il suffit de les respecter et de s'épanouir, de travailler dans ce pays. Je vais faire un bref résumé de quelques minutes en wolof. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal ci weeru tedd wi. Waxtaan wi dañ ko defoon pour waxtaan ak yéen ci li nga xam ne sumboon nañ ko. Biñ koy def, woote woon nañu, ñëpp xam ne ñu ngi taxawal ay kuréel yoo xam ne lii woon seen liggéey mooy saytu. Saytu, waaye bu ñu saytoo ba gis, ñu doxal lu ñuy may li nga xam ne yàq nañ ko ci réew mi ak ci alalam, ñu delloosi ko ci biir réew mi. Bañ koy wax nag, ñëpp newoon nañ ni mënul ne. Ba ñuy nekk ci l'opposition la ñu teel a wax ni lu bari lu nga xam ne xaatim nañ ko fii ci réew mi, rawatina nag ci li jëm ci suñuy ressources naturelles, mooy pétrole beeg gaz beeg or beeg yu demee noonu, def nañ ko ci anam yoo xam ne baaxul ci réew mi te du am musa am jeexital ci réew mi. Ndax Afrique mooy benn continent boo xam ne moom rek moo dul jëriñoo alalam. Feneen foo dem, nit ñi ngay jëriñoo seen alal. Réew yi ñi ñëpp di fàq dem tey di fa uti xaalis wala investissement, leneen Yàlla wërsëgal ci alal. Boo jëlee réew golfe bi, seen gaz ak seen pétrole moo leen may li ñu am. Réew yu ndaw a ndaw la, waaye am nañu seen fulla ba téye seen alal. Kenn kenn, waaye Afrique rek moo mel ni mu mel. Moo tax ñu ne woon faw rek ñu jublu ci loolu. Jublu bi nag ñaar la. Benn bi la ñu def tey mooy gannaaw bi ma sampee kuréel yi xam ne ñoo waroon saytu lépp lu ñu xaatim, la ca baax ñu ne baax na, la ca baaxul ñu fexe ba mu dellu si. Ma dénkoon bii suñu kilifa gi, suñu mag ju baax ji di El Hadj Ibrahima Diop, mu ànd ceeg ñu bëree bëree bëri, ñi bokk ci état, ñi bañ a bokk ci état. Maa ngi gis fii ñoom maître Bathily, ñoom Cheikh Omar Seck ak ñeneen ak ñeneen. Du ñu waa état, waaye dañoo ñëw, laajuñ ñu dara, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Liggéey boobu nag jur lu ama am solo ci njëriñ ci réew mi, te am na ci loo xam ne njëriñ gu teew la, am na ci njëriñ goo xam ne day law ba faw rek. Bi ñu liggéeyee ci poñ yi li jëm ci énergie, énergie nag yaatu na, ma dugal ci pétrole bi, gaz bi, dugal ci énergie renouvelable yi, ba ci centrale yi nga xam ne ministre wax na ko léegi, ak secteur minier bi, lépp li nga xam ne or la wala zircon la wala carrière yi. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne ay centaines de milliards jot nañ ko delloosi ci réew mi. Am na alal goo xam ne jëloon nañ ko suñu loxo, ñu ngi koy delloosi. Bi ci gën a ñaari ci gën a am solo mooy phosphate bi. Ma damay wax di phosphate bi moo ëpp solo sax pétrole ak gaz. Phosphate bi, ndax lépp nga ci mën a def lépp. Ba ma demee Maroc, dañ ma woon loo xam ne dafa yéeme, te am na lu ñuy waxtaan ak ñoom ak lu ñuy liggéey ak ñoom loo xam ne bu sottee dinañu permettre ñoom la ñu def, ñu def ko fii ci formation, ci production engrais, Pour engrais, production batterie LFP yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu daanaka Maroc amul gaz, amul pétrole. Boo fa demee waxtaan ak dañu ne yéen am ngeen lu ñu amut, ndax dañoo bokk am suñu phosphate, waaye yéen da ngeen am gaz te ñun amuñu ko. Kon yéen li ngeen war a mën a def seen phosphate moo ëpp foofu ñu def suñu phosphate bi. Mais ci ban phosphate? Phosphate bu ñu jël joxe ko ci anam yoo xam ne tey Sénégal daanaka amu ci dara. Li may wax nag, ñun defuñu ngir xeex ab société. Dama yàgg wax ni sama bopp la gënal, tekkiwul ni dama laa bañ. Ñun, on est pour le Sénégal d'abord et avant tout. Moo tax loolu nañ ne dañ ko jël delloo si, récupérer waat ko. Moo taxoon ma santoon ministre bi, bind na ñooñu ne leen concession yi, muy Taïba, muy Tobène, Tobène 1, Tobène 2 ba ci Gossas, duñ ko renouveler, dakkal nañ ko. Convention d'établissement pour industrie bi duñ ko wéyal, dakkal nañ ko. Defar nañ nag suñu stratégie ba ne lii la ñu bëgg ci suñu phosphate bi, ndax phosphate rek mën na développer Sénégal, phosphate bi kese. Ñu ne lii lañ ci bëgg. Képp koo xam ne partenaire nga, moo xam Indorama nga tudd, moo xam OCP nga tudd, boo ñëwee fekk ñu si ñu waxtaan, buñ ci déggoo mën nañ liggéey ak yow. Désormais loolu mooy suñu stratégie. Noonu lañ ko bëggee ci pétrole beeg gaz bi. Moo tax ñu ne tey SOMISEN bi nga xam ne ci wàllu mine, Ngagne Demba ngi nii toog, moom lañ ko dénk, mu ciy def liggéey bu am solo. Mënoon nañu wax sax ci redevance yi yokk ko ci, ndax liggéey bu am solo def nañ ko. Wala muy Petrosen avec Alioune Guèye miy toog. Désormais dañoo bëgg ñu nekk au cœur de nos stratégies en matière minière, en matière pétrogazière, doon des développeurs. Nos actifs ñu téye ko, doog a xool nag partenariat ci exploitation wala ci industrialisation. Kon loolu bu pàcc bu am solo la. Chiffres yi lim nañ ko ci tubaab, su ma ci dellu seet nañu gën a yàggal fii. Noonu lañ ko defee ci wàllu infrastructure yi, ndax dañ fi fekkoon ay projets yu bëree bëree bëri. Mënoon na ci dugal, fàtte nañu Promise bi ak yeneen ak yeneen ci infrastructure justice bi ak ñoom seen. Waaye li ñu def ci école yi, ci hôpitaux yi ak ci université yi particulièrement, ba ci PSD bi nga xam ne infrastructure la. Dégg naa ñu bëri di politiquer loolu. Bu ñu demee dañ naan ñun dañoo arrêté projet yi nekk Matam, bëgguñoo investir Matam. PSD bi ba ci nekk Casamance, ba ca nekk Saloum ak ba ca nekk Matam yépp la ñu taxawalaloon, parce que dañ ko saytu, gis ni dañ cee yokkoon lu bëree bëree bëri, lu mat 24 milliards yoo xam ne bokku ci. Ñu ne nañ ko renégocier ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ci nekkoon. Donc infrastructure yooyu, biñ ko xoolaatee, gis nañ 30 milliards ci éducation nationale bi, gis nañ plus de 20 milliards ci enseignement supérieur bi, gis nañu ay dizaines de milliards ci programme hôpitaux yi. Am na ci yoo xam ne sax ci ndigalu président de la République dañ koy supprimer, dañ koy annuler carrément, bi nga xam ne 71 milliards la par exemple. Yooyu yëpp du lu ñu delloosi ci réew mi, muy ay gains yu ama am solo. Ci wàllu alal réew mi, ci li mu moomoon ci patrimoine, li ñuy wax patrimoine bâti, parce que état dafay am patrimoine boppam. Tey suñu nguur mi ngi jeg dépensé 16 milliards lu ko ëpp di louer ay bâtiment pour ses services. Ci jamono jooju, lim moomal boppam ñu ngi ko jox ay nit ñu toog ci. Lii joxoon nañ ko ay nit ñu toj ko fii rek. Primature, boo ngi xoolee place bi nekk ci gannaaw nii, ñu ngi ko rasé à zéro, ñu ngi ko joxe woon ci anam yoo xam ne jaaduwut, récupéré waat nañ ko. Te li ci ëpp nag waa bitim réew lañ koy jox, pour ne pas dire lépp. Dama ne booy man boo ma joxoon terrain fii, terrain wu 3000 mètres carrés, 2000 mètres carrés, ma nekk léegi milliardaire, ndax banque bu ma dem mu lebal ma. Kon soo ko doon def sax, donte jaaduwul, xanaa nga defal ko ab sénégalais. Mais lépp ay waa bitim réew lañ koy jox, nga xam ni am na lu ne ci suuf, ñaata appartement lañ ciy am ñoom, wala lañ leen jox ci suuf. Yooyu yëpp ci liggéeyu Elimane Pouye mi jiite foofu, récupéré nañ ko. Ñi ci bëgg a liggéey, renégocier nañu ci anam yoo xam ne anam yu set wicc la. Bu ñuy tabax immeuble, état bi andi terrain, ñu valoriser terrain bi. Kiy tabax tabax, bu dee terrain bu yaatu, ñu def ñaari immeuble, bii di immeuble commercial, bii di immeuble administratif. Noonu lañ ko doxalee ci yi ñu fi fekk yépp. Redevance audiovisuelle yi nga xam ne ministre télécommunication wax na ko, ña daanaka nit ñi waa bitim réew daan nañu exploiter suñu jaww di ci liggéey xaalis bu dul jeex, te Sénégal daanu ci am dara, ay 100 millions ki Yoo xam ne amul solo. Tey yëkkati nañu redevance yooyu ba mu doon ay milliards yu milliards, ministre bi wax na ko léegi. Ba ci mbirum mbay mi liñ fi fekkoon ci programme bu am solo ci war a mun a am des chaînes de conservation ak du matériel agricole, ñu gis ci surfacturation yu ama am solo, ministre Mabouba wax na ko. Ci li jëm ci ndox mi, hydraulique bi it dellu si nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne renégocier nañ ko. Lii nag, mbokk yi, ba ci LONASE bi Toussaint wax na ci léegi. Lii nag yu garaaw la, moo tax ma ne ñaar la ba ci ñett la sax. Bi ci njëkk mooy lu ñu mën a récupérer, ñu récupérer ko. Ñaareel bi mooy mu am lu mu jur lu weesu li ñuy am teew mi teew. Waaye ñetteel bi mooy ñi ko def te def ko seen teefu bakkan war nañ jóge ci lii ba kenn ku nekk suñ la nomeeti fenn wala ñu fal la fenn, balaa ngay xaatim di nga xool lan la charte réew mi wax, nga xool ndax lii dëppoo na ak intérêt Sénégal. Ndax lii ñuy génn nii yëpp, lu ñu leen waxoon la bi ñuy nekk opposition, ni ñu leen ko waxee woon ci bor bi, ma taxaw assemblée ne leen ñi ngi nëbbu bor bi lu bëree bëri bëri, noonu la leen ko waxoon ci li jëpp lépp lu jëm ci ni ñuy gérer suñuy ressources naturelles ak yeneen ak yeneen. Téere bii ma wane léegi, 2016 laa ko bind. Ñu bañoon ne duñ ko publier Sénégal, ñu def ko France. Ma dem fa, ñoom Alioune Sall recevoir ma, ñu def fa présentation bu rëy. Lañ fa waxoon yépp yépp yépp, amul lenn loo xam ne tey dajuñoo ak moom. Ñooñu def ko nag, ñi ngi fii faw fi ñu war a jaar, ñu jaar fa ak ñoom. Moo tax comme léegi-léegi liggéey bi day doy waar, ma profité ci féliciter encore les corps de contrôle, IGE, Cour des comptes, OFNAC ak ñeneen ak ñeneen, CENTIF, ñi ngi def liggéey bu am solo. Ku ci lire seeni rapport, man miy jot rapport yépp, da ngay am d'abord loola naqari ci Sénégal, mais nga am fierté aussi ci qualité fonctionnaires yi ñu am ak corps de contrôle yi. Waaye lu ñu liggéey, gars yi yàq ko. Moo tax waa Assemblée nationale saisir nañ ma ci yu bëree bëri. Bu ñu jógee ci lii, gëm naa ni am nañu des dizaines de commissions d'enquête parlementaire yoo xam ne dañ ko taxawal. Kenn ku ne ñu woola nag nga ñëw layoog askan wi. Li ma gënaloon mooy ñu def ko ay séance publique nag, ñépp ñëw layoo lan moo tax ñu def lii. Tant que egguñu foofu ci réew mi, njuuj njaaj du fi jóge, luubal du fi jóge, te baadoolo bi mooy continuer di sonn, néew di doole bi mooy continuer di sonn, ñenn ñi di enrichiru ci loo xam ne jaaduwut. Lii moo waraloon ndaje tey bi. Xam naa ni Birame Souleye mi ngi may naan du ma wax lu ma bind fii, waaye xam naa ni fi mu ne nii gisatul. Waaye dinañ jël ñaar ba ñetti question rek, parce que dañ ko waxoon point de presse la. Ñu ngi delloo kàddu gi Aram, mu xool nu mu koy organiser. Birame, dinañu pare balaa ndogu, incha Allah.
Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre. Mesdames, Messieurs, nous allons donc prendre deux questions, deux à trois questions, mais insister sur le timing, il ne nous reste plus beaucoup de temps. Donc, une question par journaliste et une seule et unique question. Lala.